Aaya ji tofu ci muy yaa ayyuha alladina amanu alaykum anfusakum. Aaya la joj boroom xam-xam yu bari niñ ko déggee ak li tax a jug aaya ji xuutee na. Seyduna Abubakar wax na ko, daana dégg nit ñi di firee aaya ji nu xuuteeg ni ko Yàlla waxee. Bis jot rek mu yéeg ca kaw minbar ba ne: yaa ayyuhan naasu innakum taqra'uuna haadihi al aaya wa tad'uunaha gayra mawdi'iha wala tadruuna maa hiya. Mu ne yéen de seen nit ñi, yéen a ngi jàng aaya ji di ko tëral fu xuuteeg fi ko Yàlla tëral, xamu leen la ca Yàlla namm. Wa innama sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul inna annaasa ida ra'aw munkaran falam yughayyiruhu ammahumullahu bi iqaabin. Yonentu bi mu ne maa dégg yonentu bi ne aw nit de suñu gisee lu bon ci am pénc wala ci am réew wala ci ab gox, kenn waxu ci, jéemuñ ko soppi, yarab Yàlla ba bu ñëwee ca ñëpp lay dal. Dana dal ki ña doon def, dal ki ña defutoon te fekk dañoo noppi. Mu tofal ca ne kon nag def leen, digle leen lu baax te jiitu ca ñu ngeen koy digal, tere leen lu bon te bu leen ca kenn gis, bu leen soppi waxi Yàlla ji. Kon aaya ji loolu tekki na ne kon lu ko ñu bari déggee woon ak li ko taxoon a jug duun benn. Beneen xadis bi yonentu baa ngi wax sallallahu alayhi wa sallam ne kenn ci yéen daal, dégg nga, inna yonentu bi ne fekk fa yaqulu ahadukum alayya nafsi. Yonentu fa jàng aaya ji man dafay wax ne yaqulu ahadukum alayya nafsi wallahi la ta'murunna bil ma'rufi wala tanhawuna anil munkari aw la yasta'milanna allahu alaykum shiraarukum fa yasumuunakum suu al azaabi summa la yad'una xiyaarukum fala yustajaabu lahum. Yonentu bi nee na gëñ naa ki nga xam ne sama bakkan moo ko yore, su ngeen fi nekkul di digle lu baax di tere lu bon, Yàlla dana jël ñi gën a yées ci yéen mu jiite leen, di leen togg mbugal mu gën a métti, seen ñi gën a baax ci yéen di ñaan Yàlla te seen ñaan ya kenn du ko nangu. Hegg nañ ca di. Foo dem tey ña gën a yées rek ñoo fa jiite ci lépp nag. Lépp loo dem ci ji jamono, place ba ka fa ne ñaareel boo ko seetee rek ka gën a yées la ci lu mën a doon nag. Place yoo dem ci ji jamono ña gën a yées rek ñoo ko jiite. Di togg nag ñañ gën a yées luñ mënut dara. Jamono ji tamit sëriñ boo mën a yaakaar da ngay dem ñu ne la ko nangu ñaan nangam ak nangam taal la ko ba sa xol bi fees, boo demee tamit sa soxla yi du faju. Te jamono ji koo gis ñaareel xamee na lu ëpp 100 sëriñ, bu jàqee woo kii dem fale weexal fale dara du ca faju, lépp ne këcc rek. Kon la yonent bi waxoon na ngi lu ko waral lu ñu ko yóbboo lépp nag mooy ñi war a wax ci ñun di digle dañoo waxatut, ñi warta wax rek ñooy wax, te ñi warta wax bu ñuy wax lu ñu warta wax la ñuy wax moo ndi ak yàq. Su ko defee tamit nag kon noppeeg ñi war a wax dafay waral wax ak ñi warta wax, wax ak ñi warta wax tamit dafay waral wax ak lu ñu warta wax, te su boobaa lii lépp musiba rek lay jur. Kon nag góor jigéen gaa ngi fi ne xus ne ñàpp, ña war a wax déggoo leen ci. Naka noonu tamit fecc maa ngi fi ne xus ne ñàpp, ña war a wax déggoo leen ci. Làmbu jaa ngi ci nit ñi summeeku digg bëccëg, seen awra ya marqué wu, ñuy bëre di ki teg ay millions, benn ngoon 50 millions, waxtu timis jël am, yooxu ya am, doo dégg kenn wax ca. Kenn ku ne yaa ngi ca yore taalibe. Waaye ànd ak loolu lépp nag koo ci laal maamam mbaa nga laal ci sëriñam mu mel ni dañ koo xabtal. Waaye boo laalee yonantu bi mbaa nga laal diine, yoonu kenn nekkut ca. Moo tax li Cheikh Umar Fuuti waxoon fa nañ toll: li kulli qatilin naayihatin yanaxnuhu wa laysa ala diinil muhaymini naayihu. Ku dee ku ne xam ku la jooyal sa dëj ba mooy diine. Diine rek moo xamul ku ko jooyal ab dëjëm. Ñoo ko waroon a jooyal seen dëj ba talatuñ ko. La leen ta nag fàtte nañ ne diine leen fal. Ñu topp ñañ yaakaar ne ñoo leen fal ba loola bu leen laalee, buñ ca laalee dara rek mu bëgg leen a rey. Bu ko defee nag bàyyi diine moom kenn kaasalut ko dara. Ñi nga xam ne tamit ci wàllu nguur la ñuy yëngatu, loolu laal ci seen nguur ga ñu rey la mbaa ñu tëj la ci kaso gi. Waaye lu jëm ci wàllu diine boo ci waxee ñu indi laayik, mënoo ca dara. Kon nag dëgg-dëgg li ñu dal Lu méttee métti la, lu ñu dal musiba mu rëy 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 la. Te nag gis nga xeet ya ñu jiitu woon, dara xalagut leen woon lu dul seen kilifa ya yore woon baat ya. Ñañ yore loon baat ya, buñ defee lu defuut, ñu noppi ca, duñ ca wax, ba yarab Yàlla ba ñëwee dal nga seen kaw. Alquran wax na ko ci nitu yonentu Yàlla Daawuda ya ak nitu yonentu Yàlla Isaa ya. Moo tax mu ne lu'ina lazina kafaru min bani israila ala lisaani Daawuda wa Isa bna Maryama dalika bima asaw wa kaanu yactaduuna. Lu tax mu ne kaanu laa yatanahawna an munkarin faaluhu la bisa ma kaanu yafaluun. Su ko defee kon nag lii moo xalagoon niti Daawuda ña. Gis nga ko ba Yàlla xaraamalee ci ñoom rëbb samedi te ñoo ko teg seen bopp. Yàlla dogal rek samedi lay jën yi bëri. Dëkk ba def ñetti xaaj, benn xaaj ba tere leen ba pare gàddaay wan leen gannaaw. Yàlla musal na leen di mucc nañ. Beneen xaaj ba ne ñun dee terewuñ rëbbu ñun, waaye ku rëbb bu ñu mayee macaat ñi lekk. Ba yarab Yàlla ba ñëwee, ñoom ñëpp ña doon rëbb mu soppi leen golo ki mbaam xuux, ña noppi woon mu noppi ke ñoom. Noppi ga nag la gën a wér mooy dafa leen a mbugal. Kon moo tax yonentu bi daan wax ne inna awwala ma daqala naqsu ala bani israil annahu kaana rajulu yalqa rajula fa yaqulu ya haatha ittaqillaha wa da ma tasnau fa innahu laa yaxilu laka, summa yalqaahu min algaddi wa huwa ala xaalihi fala yamnauhu dalika an yakuna akilahu wa sharibahu wa qaacidahu, falama faalu dalika daraba allahu quluba bacdihim bi bacdin, summa qaala lu'ina allazina kafaru min bani israila ala lisaani Daawuda wa Isa bna Maryama dalika bima asaw wa kaanu yactaduuna kaanu laa yatanahawna an munkarin faaluhu la bisa ma kaanu yafaluun. Yonent bi ne première wàññeeku gi dal banu Israil, kenn fa daan dajeeg moromam, mu def lu defuwut, mu ne ko ragalal Yàlla ta nga bàyyi li ngay def, lii daganut. Ca ëllëg sa waaj a continuer ca lam doon def, mu ba ko, waxut ko ca dara, di lekk ak moom, di naanandoor ak moom, di toogandoor ak moom. Su ko defee nag yarab Yàlla ba mam ñëwee dal ci ñoom ñépp. Kon yonent bi wax na ko ci beneen xadis, mu ne ki nga xam ne dafa toog ci daytale Yàlla yi, li Yàllay digle ma ngi koy def ba wut ca dara, ak ka ca tàbbi dafa mel ni ñu nekkoon ci gaal. Gaal gi ñaari étage la, ñu nekk ca suuf, ñu nekk ca kaw. Ñi ca suuf ne dañoo bëgg a bënn pour am ndox, ñi ca kaw ne ñun de laaluñ ñu, suñu yoon nekkut ca. Ba gaal ga bënnee suux suuxaale leen ñoom ñëpp ñaxal ko. Kon lii fu ñuy defee lu bon ci dëkk mbaa ci réew, ñu yor ak kàddu mën a wax pour mu jógee koo fa, ña am doole yore état man ko faa dindi, ñoom ñëpp ñu bañ noppi, bu la yarab Yàlla ba ñëwee seen kaw lay dal, kenn du ca mucc. Yarab Yàlla ba na muy dalee ca kilifa ya, Yàlla leen xeñ nangu ñaan. Yarab Yàlla ba na muy dalee ca kilifa ya, Yàlla dafay def ku leen gën a xées, ku gën a xées jiite leen, duñ ca mën dara, teg leen loo xam ne mënuñ ca tus. Ba bu set ñu wate luwaa yoo xam ne mënuñ ca dara. Su ko defee tamit ñële nga xam ne ñoo leen jiite moom, yarab Yàlla ba mooy am duñ jeexal dara, mais duñ am dara. Fuñ toll ñu ngi ci fitna, fuñ toll ñu ngi ci nattu. Lu ñu indi bu yàggee mu sàppee rek ñu indiwaat beneen, booboo sàppee ñu indiwaat kenn, su la ñuy wër rek ba xëy dee. Yarab Yàlla ba àllaaxira ba nag mooy li gën a tàng. Moo tax Alquran dafa ñoo digal wal takun minkum ummatun yad'una ila al xayri wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhawna anil munkari ulaika humul muflihun. Kon lii lu jar a bàyyi xel la, kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar. Kon xeet wi faw mu xam ñuy digle lu baax, xam ñuy tere lu bon. Yonent bi nee na guddi gi ma rañaanee gis naa aw nit ña ngay siso seen tuñ ya ca safara, saa yuñ ko tuñ maanaam sisowaatee rek mu saxaat. Kullamaa nadidat juluuduhum baddalnaahum juluudan ghayrahaa. Ma ne yow yonent bi, ma ne ma laaj Jibril ne ko ñii nag, mu ne mooy xutabaa min ummatika, dañ daan digal nit ñi lu baax, fàtte seen bopp, di digal nit ñi lu baax te duñ ko def. Mooy kilifa ak sondeel rek, at ta'muru naasa bil birri wa tansawna anfusakum. Loolu baaxut. Booy digle lu baax da ngay fexe di ko def, booy teree lu bon tamit da ngay fexe nga bàyyi ko. Waaye léegi boo gisee ñu bari mënatuñoo digle, mënatuñoo tere, da ngaa gën a yées ñi ngay digle, ñi ngay tere. Soo fi dégg naan bu fi kenn njaalo, yaa ngi yore doomi njaalo, foo koy waxeeti? Bu fi kenn sàcc, yaa ngi lekk xalli jàmbur yi. Bu fi kenn jëwati te boo toogee sa saal bi wéet jëw nit ñi. Bu fi kenn rambaaje te loolu mooy sa jikko. Bu fi kenn naan sàngara mbaa tux te mooy sa jikko, foo koy digleeti? Kon su boobaa kon nag kilifa ak sondeel moo fi bëri. Dëgg-dëgg ma ngay niital nit ña ci zaahir, fekk ma ngay lakk boppam.
Kon digle lu baax, tere lu bon mënta ñàkk, mënta ñàkk ci aw xeet. Moo tax aaya ji ñu bari nañ ko déggee woon ak li ko tax a jug du benn, moom laa lay firil nii. Moo tax mu ne alaykum, alaykum war na leen, mooy alaykum taqoo leen. Alaykum jooju nag ismu fi'lu amar la. Moo tax mu ne yaa ayyuhal lazina, yéen gaa yi nga xam ne amanoo gëm nañu alquran, alaykum taqoo leen, anfusakum seen bopp, mooy wattu leen ko te taxawee lépp lu koy xéwénal. Laa yadurukum du lor leen, man dalla képp koo xam ne sànku na, iza htadaytum ndéem gindeeku ngeen. Loolu nag mooy su fekkee aaya ji da nga koo jolal ne dafay wax ak ahlul kitaab. Mu ne kon yéen jullit ñi, nekk leen ci lu baax, fexe ba seen bakkan yi yéwén, ñu ngeen te ngeen di laaj galak ahlu kitaab. Buñ bañee ngeen xeex ak ñoom, noonoo gi noonoo ak yéen mënu leen a tere dara. Waaye nag boo fi nekkee ak sa moromam jullit ñi, di leen digal lu baax, di leen tere lu bon, te jiitu leen ca lu bon la bu la ca kenn gis. Soo diglee lu baax, tere lu bon nag jëriñut, su boobaa nag nga door a doyloo sa bopp. Moom la hadis ba wax ci hadis boo xam ne Saalabatu alqusa, dégg nga, alqusani yi moo ko génne ci yonantu ba. Mu ne laaj naa yonantu bi, yonantu bi ne itamaro bil maaruf wa tanaaw anil munkari hatta ida raayta suxan mutaan wa hawan muttabaan wa dunyan muatharatan wa ijaaba kulli fi ra'yin bi ra'yihi fa alayka nafsaka, rawaahul hakim. Yonentu bi ne digle leen lu baax tey tere lu bon, ba ta ngeen gisee ak nay guñ topp, bànneex buñ topp, àdduna ju ñu xëfal ci kaw àllaaxira, kenn ku ci nekk sa xelam bopp doy la wala sa xelam morom. Su boobaa nag teewal nga toppatoo sa bopp rek, fexe ba baax, bu ngeen ña boñe tamit sa yoon nekkatu ci. Waaye toog ni nag du ma digle lu baax, du ma tere lu bon, sama bopp doy na ma, bàyyi sa jabar yi ñuy xeesal, bàyyi sa doom yi ñuy wàccee tubay, bàyyi dëkk bi ñu lay déglu, yow ngay ilimaan ji, sa maamoom yi teguwuñ ci yoon, ngay ab sëriñ, sa taalibe yi di fecc, ñii di sàcc, ñii di agressé, ñii di naan sàngara, waxoo ca, nekk ci am réew, Yàlla may la kàddu, soo waxee rek lu fi teguwul ci yoon tegu ci yoon, nga noppi, yarab Yàlla ba doo ca mucc. Lii la Alquran wax. Kon na kilifa yi di wax ak ñi ñu xilif dëgg-dëgg, teraanga juñ mën a xam diine ñu ko jox, ndax moo ko joxoon suñ maam yi, moo ko joxoon suñ baay yi. Kon diine jooju jox ñu teraanga, buñ ko xeñ teraangaam moom tamit, te mooy di ca xiirtal nit ñi ñu def lu baax, tere nit ñi ñuy bàyyi lu bon, te loolu mooy rolu yonantu yi, moo doon rolu képp ku war a doon yonantu yi. Huwa allazi baasa fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikmata wa in kaanu min qablu la fi dalalin mubin. Waaye loola boo ca neexatul yow bokkoo ca dara, kon nañ ciy bàyyi xel. Aaya ji tofu ci moo tax kon mu ne yaa ayyuha allazina, yéen gaa ya nga xam ne ba mu waxee nag ne laa yadrukum man dalla iza htadaytum, iza htadaytum, nit ki mënta jub te fekk diglewul lu baax, terewul lu bon. Iza htadaytum ji rek sarta boobu mooy tekki ne digle lu baax, tere lu bon mënta ñàkk mukk. Ci loolu lañ koy déggee. Kon yaa ayyuha allazina, yéen gaa yi nga xam ne amanoo gëm nañ alquran, alaykum taqoo leen anfusakum seen bopp, laa yadrukum du lor leen man dalla képp ku sànku, iza htadaytum ndéem jub ngeen. Dégg nga de, ilallaahi jëm na ci Yàlla, marji'ukum seen delluwaay, marji'ukum seen delluwaay, ilallaahi jëm na ci Yàlla, ilallaahi ci Yàlla dong la jëm, marji'ukum seen delluwaay jamii'an mbir muy mboole seen. Fa yunabbi'ukum dana mu solo leen, bimaa kuntum ci li ngeen nekkoon ta'maluun di ko jëf de, dana leen ko fay de, tahdiid la nag. Kon loolu nañ ci bàyyi xel. Aaya ji tofu ci mooy aaya ji gën a naqaree firi ci alquran, mooy aaya ji gën a naqaree li'raab ci alquran, mooy aaya ji gën a naqaree tàqarti ay maanaam ci alquran. Kooku ulamaawu tafsir yëpp d'accord nañ ci. Aaya la joo xam ne gu jafee firi la, ju jafee li'raab la, ju jafee teqarti ay maanaam la. Dama lay njëkk a teqartil maanaam mi rek doon la koo firil ndax mu neex a dégg. Ku ñuy tuddee Tamim ibnu Aws Addaarimiyu. Tamim ibnu Awsu Addaariyu ak Adi ibnu Saydin, ñoom ñaar dañoo génnoon jëm Saam di yaxantu ji. Mooy jamono gi ñuy wax rixlata chitaayi wa sayfi. Ba ñuy dem nag booba ñoom jamono jooju ay nasaraan lañu woon. Ñi ànd ak benn waay bu ñu tuddee Badiil, ñenn ñe ne Budaylu ibnu Abi Maryama di mawla Omar ibnul Aas yi, moom nag jullit la woon. Kon ñett àndoon di tukki, ñaar ña ay nasaraan lañ, kenn ka di jullit. Ba ñu ñëwee ba Saam, jullit bi feebar, xoolatut boppam, marchandise mi mu jëndoon lépp nag bind na ko, def ko benn këyit, nëbbu ko ci biir marchandise ma, jël këyit ga dugal ko ci biir marchandise ma, ndax ñaar ñii mu ànd ak xooluwut leen. Ndeke lim doon ragal yëpp mu ngi ci ñoom, ay xorkat piir lañ. Ba mu ko dugalee ca biir marchandise ma, wane ne kat télé ngi ci, nangami télé, nangami rajo, nangami frigidaire. Kayit ga nag ñoom ñaar ñooñe mu àndatoon nag gisuñu ko. Ndeysaanam nag mu ne leen: xóolatuma sama bopp, dénk naa leen yéen ñaar sama marchandise mi, yóbbu leen ko ci samay mbokk. Ñu dem nag yóbbu ko. Ba ñu demee ba yóbbu ko, ñooña vérifier marchandise mu mbokkam ya, gis ca génn kayit. Ndeke kayit gi kat mooy bon wu mbooleem marchandise yi mu jëndoon, mi ngi ci kayit ga. Waaye ñee xamuñu woon ne kayit gaa nga ca ñam ko yónni. Waaye ñam ko yónnee ñoom gis nañ kayit ga. Bañ ko xoolee ñu gis benn bool boo xam ne ci xaalis lañ ko liggéey, màndaxaam mi ngi tolloog 300 goros, ñi booyaade ko ci wurus. Gis nañ tur wi ci facture bi, waaye gisuñu bool ba. Ndeke ñoom ñaar ñooña kat di ay nasaraan, di Tamim ibnu Awsu Addaariyu ak Addi ibnu Saydin, ñoom ñaar ñoo jël bool ba, sàcc ko, dem jaay ko. Bañ ko jaayee, 1000 diinaar lañ ko jaayee, bool bu seer la. Gaa ya xool, gisuñu ko. Ñoom tamit ñi ñëw ci ñoom ñaar ne leen: waaw, suñu waa ji, ndax marchandise am moom jëndoon da caa jaay dara? Ñu ne ko déedéet, sonn te jaay, moom fa jënd rek, avant ñuy hegg ca marché ba, ba muy jaayat mu feebar. Ñu ne ko ndax xanaa feebaram bi dafa métti woon ba mu feree ca dara? Ñu ne ko non, sonn feruwul dara, feebar bi kay presque benn fan la ko tëral, génne ko àdduna. Mu ne kon baax na. Ñu ne ko ñu ne leen ñun de dañoo gis benn këyit bu mu bindoon marchandise am mi yëpp, bañ ko vérifié gis nañ lépp ba muy benn bool boo xam ne màndaxaam 300 goros lay tolloog. Bool ba nag boolu xaalis la te ñu ngi ko booyaadee maanaam wurus, loolu lañ ci gisut. Ñu ne ko ñun daal lii la ñu joxoon, ne nañ leen ko indil, indil nañ leen ko, suñu yoon ci bool gisuñu ca dara. Ah, coow a ngi bëgg a am. Léegi nag coow la bari. Ñu ne ko bind na ko, kon mi ngi ci. Ñu ne kon nag dañ leen dem kalaame leen ci Sayyiduna Muhammad, yonentu ba fi nekkoon di mooy ilimaanu jàkka ji, mooy commissaire bi réglé maanaam, wala nga ne mooy ministre bi yore wàllu justice. Waaye si ministre la boo xam ne moom de lu àtte ju li muy àtte yëpp maandu la, ci boppam la koy njëkkee doo ko gàcc ci askan wa. Waaye tamit mooy généralu guerre bi, lépp moo ko yore, mooy ministre bi yore affaire yi budget yi, ku am problème ci moom ngay ñëw. Ah, gaa yi ñëw ci moom pour àttelu. Yonentu bi xoolu ñaari nasaraan yooya di Tamim ak Adiyu, ne leen kaay leen. Gannaaw jullit tàkkusaan nag la leen xoo, ndax waxtu woowu mooy waxtu wi gën a màgg ci lay malaaka yi di remplaçante ci lenn ci borom xam-xam yi, ndax tamit mooy salaatul wusta, xaafizu ala salawaati wa salaatil wusta. Yonent bi teewal leen ñoom ñaar ne leen gëñ leen, ngeen gëñ ne bool bi waa ji joxul leen ko woon. Comme ay xéeféer lañ, gëmuñu Yàlla, seen yoon ci ngëñ, ñu tamit gëñ gëñu gëñ ne woon waat nañ ci Yàlla ne lii la ñu joxoon, la ñu joxoon, indi nañ lépp, dara manqué wut ci. Lislaam saahir lay xatte. Mu ne dem leen. Dem nañ, ñu toog tuuti rek gis bool ba comme na ko ki génn àdduna bindee woon, gis ko Màkka ci benn waay. Bañ ko laajee foo jëlee bool bi, mu ne Tamim moo ma ko jaay ak Adiyu. Ñaata la la ko jaayee? Mu ne 1000 dinaar. Ñu jàpp na ñun jàpp nañ suñ sàcc.
Ñun daal jàpp nañ la, mu ñu dem ca ku jàpp nag xalali sàcc ci ki nga ko jàppee ko ngay kalaame, mu dem ci ña ko ko jaayee, ñu dem ca moom nag, ñu ànd dem ci yonantu bi. Aaya ja wàcc nag, weer leen, leeral lépp naññi. Kii nag ku ragal Yàlla la, Tamim, fekk moom ndeysaanam tuub na. Gannaaw si dafa tuub. Ba mu tuubee nag la ne Alquran li wax mooy dëgg, ñun dañ doon kàcc ci suñ ngëñ, lépp dara du ci dëgg. Bis ni ki tey moom ci la jël 500 dinaar la ci lekkoon, mooy ñu mu jëloon genn wàll ga, dañ ko séddoo woon, mu dem jox ko way donooy waa ji. Dem tamit ca Hadiyu, génn na àdduna moom, son ko fekkee. Mu dem ca moom tamit way donoom ya ne leen seen baay kat maa ngi moom tegoon nañ ab diil bu teguwutoon ci yoon, ñu séddoo woon ko 1000 dinaar la woon, maa lekkoon genn wàll ga, moom genn wàll ga, fay leen genn wàll gi, seen baay dee na. Ñu jëkkati 500 dinaar jox ko ko, mu jël lépp yóbbul ko way ndonu yi seen mbokk moomu di Budaylu miñ bokkutoo nag ca yoon wa. Moo tax nag ñoom ñii nag bañ gëñee te fekk seen ngëñ la du dëgg, gaa yi dem ba gis seen loxol ab sàcc seen bagage ya, ñu indi ko, kon dañoo war a gëñaat. Yonent bi ne kon da ngeen di gëñaat, mu remplacer ñaari ngëñi ñële. Ñoom tamit ñu gëñ, ba ñu gëñee rek yonent bi xàtteel leen, ñe leen nañ fay, ñu taxaw dem fay. Aaya ji nag lu wax ji yëpp loolu la bëgg a wane, ne kuy dee boo ko mënee defal testament, booy seedeelu seedeel ñaar ñoo xam ne gor lañ, góor lañ, maandu nañ. Ku maandu nag mooy koo xam ne mucc na ci bàkkaar yu mag yi te nuurut ci bàkkaar yu ndaw yi. Kooka bu nekk ab jullit moo gën. Moo tax nag su fekkee da ngaa nekk ci tukki nag, ndax ñi dañoo nekkoon ci tukki xamuñ kenn ku mënoon a seede bu njëkk ba lu dul ñaar ñoo xam ne duñ jullit, waaye Alquran fol na ko. Moo tax mu ne wastashhidu shahidayni min rijaalikum, min rijaalikum la, waaye min xayrikum amatut. Moom nag lay wax si nii. Moo tax sama borom ne yaa ayyuha alladina, e yéen gaa yi nga xam ne amanoo, gëm nañu Alquran, shahaadatu baynikum, na seede seen diggante. Boo jëlee jumla ji, jumlaay maanaam xabariya la, waaye inshaiya la ci firi. Na seede seen diggante. Ida xadara, soo xamee ne teewe na almawtu, sababu dee teewe na ko, ahadukum, kenn ci yéen. Kenn ci yéen soo xamee ne sababu dee dikkal na ko, na def seede ci seen diggante. Sababu dee bu ko dikkalee, hiinal wasiyati, ci waxtu dénkaane wa, badal la ci isaa ji. Su ko defee nag ñooña di seede, isnaani, ñaar la ñuy doon. Xabar la, xabari mubtada muñ fi xasafee la. Fa waa adlin, ñoo xam ne ñaar ji way maandu lay doon, minkum, yu bàyyi ko ci yéen. Aw aaxaraani, wala ñu nekk yeneen ñaar, dañ koo xataf ci isnaani ja. Min xayrikum, ñoo xam ne tukkee ko ci yéen, bokku leen diine, te mooy ñaari nasaraan yële ma waxoon la, Tamim ak Addiyu. In antum, ndéem yéen a ngi tukki, in ndéem yéen a ngi tukki, antum yéen, darabtum, yéen a ngi tukki laa wax, fil ardi, ci suuf, fa asaabatkum, jot leen, musibatul mawti, musibaam dee. Su boobaa nag tahbisuunaha, da ngeen tëj ñaar ñële. Kañ? Min baadi salaati, gannaaw julleeg tàkkusaan. Ali ahdiyu la. Gannaaw julleeg tàkkusaan ngeen leen di tëj, ndax waxtu nangu, waxtu ngëñ dafa am palaasam, ngëñ am loolu saafe yu gëm. Waxtu tàkkusaan bokk na ci waxtu yi gën a màgg. Place yi ñu war a gëñee ca Kaaba ga, buy foofa mooy fi gën a màgg, buy Madina fa yonent bi taxaw ca mihrabam ba, bu dul foofa nag place bi gën a taxaw tedd ca jàkka ja rek muy mihrab ba, foofu la ñuy gëñee. Su ngeen leen tëjee gannaaw jullit tàkkusaan, fa yuqsimaani, nañu gëñ billaay ci Yàlla. Kañ ngeen leen tëj nag pour ñu gëñ? In irtabtum, ndéem sikki ngeen. Ñoom kat ci liñ leen wax, te xam ngeen ne ñaar ñii laaj ngeen leen bool bi te ngeen gis ko ca bind ma te gisu leen ko ci sa ca marchandise ma, kon sikk ngeen, nañ leen tëj ñi gëñ. Su boobaa nag ñoom ñaar bu ñuy gëñ nañ wax ne laa nastari, du ñu wattee, bihi, ci Yàlla, samanan, njëg. Xalal duñ ko wattee Yàlla mukk. Li ñuy wax àdduna duñ ko wattee Yàlla, li ñuy gëñ dëgg la. Su ko defee walaw kaana, donte nekk na, za qurba, di borom ak jegeñaale, ñooña sax ka ñuy gëñal, donte ka ñuy gëñloo dafa nekk jegeñaale ci moom tamit na gëñ. Nañ ca tofal ne wala naktumu, du ñu nëbbu, shahadatallaahi, seedeeg Yàlla ci lim ñu digal moom la ñuy def de. Innaa ñun idan, su fekkee nëbbu nañ ko, la minal athimina, bokk nañ ca way bàkkaar ña. Lii mooy ka xatteem ñu njëkk ña. Léegi nag fa in usira, ndéem yëreef na gannaaw gëñ ak ñaar ñële te ñu gëñee ci xanam gii, ñu yër ne ala annahuma, ci naka ñoom ñaar, istahaqaa, xeya nañ, isman, bàkkaar, mooy fen nañ ci seen ngëñ la ndax xor nañ. Lii ñu wax lépp tëj nañ leen gannaaw tàkkusaan, gëñ nañ te fekk dara amu ci, ndax kat gis nañ càcc ga ci loxol kuñ ko jaay ñoom ñaar.
Ñu mujj nag war koo toppaat. Kon boobaa nag ñooña bala ñoo jot ca alal ja, fa aaxaraani, ñeneen ñaar ñooy ñëw, dafa xabar la ñu xasaf mubtada ma. Yaqumaani, bu la neexee nga def ko muy mubtada. Fa aaxaraani, ñaar, yaqumaani, ñoom ñaar danañu taxaw. Jumlaay yaqumaani mooy xabari aaxaraani, ñooy taxaw maqaamahuma, taxawaayu ñaar ñu njëkk ña. Mina lazina, ci la ci mbir moom, ci laala moom mbir moom ña nga xam ne istahaqa xëy na alayhim ci ñoom al awlayaani ña gën a xëy, ñoo gën a xëy. Su ko defee maanaam ñoo xam ne xëy nañ te mooy lam ca namm mooy way donnu ña. Ba mu ko waxee nag mu badal ca ne awlayaani ñaar ñi gën a ñaar ña gën a xëy laa wax, mooy ña gën a jege. Fa yuqsimaani, boo ko defee ñu gëñ billaahi ci Yàlla ci xor ak ñaar ñële ne la shahaadatuna, suñ ngëñ gii moom de axaqu moo gën a xëy, moo gën a dëggu min shahaadatihima ci seen ngëñ nga ñoom ñaar. Te ñu ngi xam ne wa maxtadaynaa jalgati huñ ci suñ ngëñ gii walis dëgg de. Innaa kon isan su fekkee dañoo jalgati la mina zaalimiina bokk nañ ci tooñkat ya de. Yàlla nag tofal ca ne zaalika xatte boobu ñu xatte te mooy delloo ngëñ ya ca way donnu ña, aqrabu moo gën a jege an yaatoo ci ñu indi ñoom seede ya, maanaam bi shahadati ca seede ga, xalaa wajhihaa ca xanam ga, ca nam demee xam ne xor du ca xam. Aw tamit moo gën a jege, maanaam moo gën a jege yaqaafoo bañ ragal an turadda ba delloo ay maanul ngëñ baada ay maanihim gannaaw seen ak ngëñ ya. Su ko defee nag wattaqu na ngeen ragal laaha Yàlla, wasmahoo ngeen dégg li mu leen digal dégg ak nangu. Wallaahu Yàlla laa yahdi du gindi alqawma nit ña faasiqiin ña di way gën topp. Aaya la joo xam ne ju naqaree firi la, waaye ju naqaree li'raab la, ndax li'raab bi dafay xam yi wuutee, ñi dañ lii dañ ne badal la, ñii ñi la ñu def ko muy mubtada, lii léeg-léeg ñu ne wuutee, ñu ne xabar la. Kon ay wax yu wuutee mooy nekk ci aaya ja, ci kenn ku nekk na nga ko déggee. Waaye daal li ma la njëkkoon a wax rek moo ca ne, ñee gëñ nañ te fekk seen ngëñ nga xor a ko lal. Ñii gis nañ seen am marchandise ci loxol ab kuñ ko jaay, delloowaat nañ ci yontu, yontu bi ne du ma leen ko mën a jox nag, di xàtte ci yéen dëgg lu dul yéen ñaar yéen ay gëñ. Seen ngëñ nga mën a neenal ngëñu ñu njëkk ñi leen xam ne teguwutoon ci yoon. Bu loolu amee rek ma delloo leen mbir mi, ñoom ñaar bañ gëñee rek yonentu bi àtte. Bañ àttee nag kenn ku ci nekk dem fay. Kii fekk na dee na, way ndonom ya ñoo mujj fayal ko. Kee fekk moom ma ngay dund, mu yëkkati 500 dinaar ya moom tamit fayal ko. Kon noonu la ñuy mën a ngëñee. Yàlla ne nag gëñ googu ñi war a ñëw andi ko mooy gën a jege ci seede yi ñi mën a digal mbir ma ca nam demee. Waaye tamit dana nekk moo gën a jege ci ñaari ñii nga xam ne ñooy ñaar ñuñ dénkoon ñi, nga xam ne mooy gën a jege ci ñoom tamit ñi delloowaat ngëñ gi, delloo ngëñ gi ci kilifaay néew bi, nga xam ne dañuy gën a mën a gëñ ci xorog ñaar ñu njëkk ña. Te xam nga loolu dana nekk seen ak gàccewu, te dana waral tamit ñi war a fay. Loolu kon mooy gën a tamit ni gën a mën a jub. Moo tax mu indi ñaar yooyu def ko nag. Su ko defee kon nag aaya jàngoog ak li nga xamee ne nii làmboo na ko, tabaarakallaahu. Moo tax kon aaya la ju yéeme yéeme, aaya la joj tamit ju naqaree firi la. Kooku kon moom la Yàlla wax ci loola, xatte ko ca. Su ko defee ñee dem jël seen xalal, jàmm ne ñooy, kenn ci ñoom amul problème ca moromam ma. Aaya ji nag soo ko doon li'raab pour mu gën laa mën a jege, shahaadati baynikum jooja ma wax la, xabar ya la ci mbindin ak ci jàngin, waaye boo koy firi da nga koy firi firim maanaam inshaiya. Shahaadatu baynakum mooy na seede seen diggante, na seede, muy inshaiya. Waaye doo wax ne shahaadatu baynakum, seedeeg seen diggante, def ko muy mubtada, déedéet, na seede seen diggante ngay wax. Su ko defee nag shahaadatu baynakum, baynikum, kon inshaiya lay doon. Su ko defee, dégg nga, bam ne yaa ayyuhaa allaziina aamanu shahaadatu baynikum izaa hadara ahadakumul mawtu. Ahadukum mafool la, mawtu ji mooy faayil ji, mu jiital mafool mi, mu jee faayil ji, mu jeex. Izaa hadara ahadakumul mawtu. Mawtu ji tamit doo ko firee dee, mais da nga koy firee sababu dee, ndax xas dee mënatoo joxe ti ndénkaane. Mu jeex. Su ko defee nag, aaya ji lim wàcc ci ñooñu moo tax mu wax loola.
Mu continuer aw aaxaraani ji dañ koy ataf ci isnaani ja, ay shahaadatu adlayni aaxarayni min gayrikum, ay min al ajaanibi aw min gayri ahli diinikum. Waaye loola fol nañ ko, min xayrikum xamatut, ndax kat wa ashhidu saway adlin minkum ak wastashhidu shahidayni min rijalikum ñoo ko folli. Te loolu kon xamatut. In antum darabtum, in darabtum antum darabtum la woon, mu xasaf in ji jawaab ja, maanaam sarta ba la xasaf. In darabtum la woon, antum darabtum door a ñëwaat. Tahbisuunaha istinaaf la wax, dafa cee commencé. Ñenn ñene déedéet, dafa tontu, dafa nekk di jawaab ci sarta joo xamee ne nii mooy sarta adala bi. Ka annahu qiila kayfa nasna'u, nu ñuy def, in irtabnaa, buñ sikkee. Mu ne kon nag fa qiila tahbisuunahuma, kon da ngeen leen di tëj comme da ngeen a sikk. Laam gi nekk ci min ba'di salaati, kooku tamit laamu ahdi la alxaariji yi, mooy min ba'di salaati al asri, gannaaw julleeg tàkkusaan. Demeet nun nga koy toppee ba lépp jeex. Laa nashtari bihi samanan qalilan, am na ñu ne jawaabu xasam la, ñenn nga ne maatuuf la ci rek ini ci ca sarta bale bu njëkk ba in irtabtum ji. Kon aaya jàngoog moo tax sama borom ne yaa ayyuhal lazina, ee yéen gaa yi nga xam ne amanu, gëm nañu alquran, shahaadatu baynikum, na seede seen diggante, ida xadara, su fekkee dafa teewe, almawtu, sababu dee, ahadukum, kenn ci yéen, xiinal wasiyati, waxtu dénkaane la laa wax, badal la ci isaa ji, na ko seede. Seede ya nag isnaani, ñaar la ñuy doon. Ñaar ñooña sawa adlin, ñu bo ñaari way maandu lay doon, minkum, yu tukkee koo ci yéen, nekk ay jullit, aw aaxaraani, wala yéen, wala ñeneen ñaar, min xayrikum, ñoo xam ne nii bokkuñ ci yéen, bokku leen diine. In ndem yéen a ngi tukki, antum yéen laa wax, darabtum, tukki ngeen, fil ardi, ci suuf, fa asaabatkum, jot leen, musibatul mawti, musibaam dee. Su boobaa nag comme da ngeen a am sikk ca gaaya la njëkkoon a seede ci seen marchandise mi, kon nag andi leen ñaari seede ñoo xam ne tahbisuunaha, da ngeen tëj leen, mbir moomu da ngeen tëj leen, min ba'di salaati, gannaaw julli tàkkusaan. Su ngeen leen tëjee, fa yuqsimaani, ñi gëñ, billaay, ci Yàlla, in irtabtum, ndéem sikk ngeen laa wax. Fa mel ni dafa jël li waroon ko in irtabtum ji waroon a jiitu ci sarta bi. Bu sikk amee rek tëj leen, oo leen ñaar ña gannaaw tàkkusaan, ngeen téye leen, gëñ loo leen. Loolu la bëggoon a wax. Ñoom tamit bu ñuy gëñ nañ wax ne laa nashtari, duñu wattee, bihi, ci Yàlla, samanan, njëg, maanaam goo xam ne mooy Yàlla duñ ko wattee marchandise, lu ñuy wax dëgg la ci ñun. Walaw kaana, doonte nekk ña ka ñuy seede, daa qurbaa, di borom ak jegeñaal tamit na ñëw seede. Nañ wax tamit ne wala naktumu, du ñu nëbbu, ñoom seede nañ wax ne du ñu nëbbu shahadata laahi, seedeeg Yàlla. Inna kon de isan, su fekkee nëbbu nañ ko, la minal aasimiina, bokk nañ ci ñëwi bàkkaar ña. Bu ñu waxee lii ba pare nag, fa in usira, ndéem yëreef na, xalaa annahuma, ca naka ñoom ñaar, ànd ak lii lépp ñu wax, istahaqaa, xeeyoo nañ, isman, bàkkaar, ci xor nañ, ci wax nañ lu duhut dëgg, gëñ nañ ci lu duhut dëgg, fa aaxaraani, ñaar, yaqumaani, ñooy taxaw, maqaamahuma, seen taxawaay ba, min allazina, ci mbir moo xam ne ci laa ñi nga xam ne istahaqa, xëy na, xale ci ñoom, te mooy way doon ña, aw la yaani, ñi nga xam ne laa wax ñoo gën a xëy. Badal la ca. Su ko defee fa yuqsimaani, ñi gëñ, billaay, ci Yàlla ne la shahaadatu naa, suñ seede gi mooy suñ ngëñ gi, axaqu, moo gën a dëggu, min shahaadatihi maa ca seen ngëñ ga, wa maa tadaynaa, te ñun jalgatiwuñ, innaa, su fekkee jalgati nañ, isan boobale la mina zaalimina, bokk nañ ci tooñkat ya de. Lii mooy aaya ja.